Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc. Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée, professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër, Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Plaisir de vous retrouver sur ces différentes plateformes digitales. Alors, on est en entretien spécial, ñii di wax entretien, ñii di wax conférence de presse avec une dame qu'on ne présente plus au Sénégal et son nom c'est Ndeye Fatou Ndiaye Fouta Tampi. Elle a jugé nécessaire.
Fatimata Ndiaye.
Ndeye Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Man Ndeye bee ma jaaxal parce que sama contact Ndeye laa bind. Moom la ñuy defal entretien spécial, waaye tamit nar a waxtaan ak moom ci actualité yu bëree bëri. Ñu ngi lay nuyu Fouta Tampi, bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi nga xam ne actuellement ñu ngi lay seetaan ci différentes plateformes yi nga xam ne tey wuyu si nañ la.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, jublu ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunuy waajur, waaye di sant kilifa diine, kilifa aada yi, waaye di beral sant ak ngërëm Thierno Cheikh Bachir Tall afo baamum toxara maamum, di ñaanal Yàlla son excellence monsieur le président Macky Sall, di ñaanal Yàlla tamit yàlla nañu Yàlla musal ci accident wu làmmiñ. Lépp luñ fi wax yàlla na doon njëriñ te bañ a am loo xamante ne ñuy xeebee la. Yàlla may ñu commencé bisimilah te jeexale alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah. Alors, lan moo sabab woote bi nga woote tey presse en ligne bi ñu wuyu si la si sa kër?
Ok, jërëjëf. Balaa may wax sabat bi tax ma woote, dafa am mbir mu xew parce que dañoo ne dama gis ay nit ñoo xam ne dañoo jël benn kàddu, jël ko bëgg koo politiser, bëgg cee yàq deru doomu aadama, bëgg cee yàq sama der. Mais man mënuñoo yàq sama der, bëgg cee waxaale lu Cheikh Yérim Seck moom wax loolu. Muy dama ne Astou Dione amul ndaw, te loolu gisuma fu ma ko waxee. Li ma jot a wax ak fi ma commencé ak Astou Dione, loolu laa bëgg a dëgtal Sénégalais yi ñu déglu ko ba pare, parce que mu ngi woon fépp. Bu pare ma mën see ñëw indi ci ay leeral. Waaw, lii laa ko wax.
Mais nag am na loo xamante ne dangay moytu, moytu bu baax. Aduna amul solo, bu nangu du dugg ci oto yu yàqu yi. Amul benn, amul en fait, amul dalay yàq.
C'est que naan ko waaw, dimbali ma, da nga naan ko amul woon ndaw. Ji nga guerre day saf mondial, da nga naan ko bokk Cheikh Yérim da koo fen ne ko amul woon ndaw. Te dimbali ñu wax ko, wax ko dëgg ji. Elle a menti son mari. Ba muy dem dañu ko woon am na ndaw, fekk amu fa dara. Tous amu ko, fekk da fekkul si moom, tous fekk ñu ko si moom. Ay nee na day osé naan day faire la guerre avec Cheikh Yérim. Na fexe ba liggéey ndawam jëkkëram ji nag maa koy wax jëkkër nu tudd Asu Dione. Cheikh Yérim ba ma koy ibbi fekk fa ndaw, fekk fa dara lu bees lu màgg la fa fekk, garage Dakar la fa fekk, fekk fa garage Til, fekk fa garage jam ñaajo bi de, garage Dakar la fa fekk. Pour mu teel a leer, mu lay firi yàpp nit ñi nii, elle est impolie. Waaye yow dafa moom nday nit ñi.
Non, xaaral.
Tey ñu koy dugal si combat boo xamante ne nit ñaa ngi xam ne pat, yow nit ñaa ngi xam ne pat noppi.
Maîtriser wu combat bi moo tax man xel xam nga lu ma ko wax.
Waa jaw.
Muy revenir à la raison, parce que jigéen la te xale la, parce que boo ko xoolee xam na xale la. Quel que soit alpha, am na yoo xam ne gis nga jëkkëram bu amee mat ak ngor bu toll ni nangu la wax les causes, dem di ko suturaal, di suturaal boppam, suturaal ko ak moo ñëpp ak lu mënti am seen diggante la xewe. Ba tey kenn déggu Cheikh Yérim Seck masa wax lu ñaaw wala jéem cee prononcé wu. Moom bu mu nangu Cheikh Yérim Seck gën koo gore. Cheikh Yérim Seck warul nangu mu gën koo gore. Man lii laay wax. Astou, ma chérie, reviens sur terre, dara jar ko fi. Te li ngay def nii baaxul sa sëy bu bees bi. Nit ki mënoo am sëy bu bees bugg ko ubbeeg coow. Nit ku nekk ñaan nga Yàlla sëy boo dugg jàg génn la fa, mbaa nga toog 4 weer ak 10 fan.
C'est bon, parce que ça prend des minutes te Guddi.
Mën nga ko fay arrêté.
Mais de toute façon li nga bëgg a wax moom mooy yow, tuuma yi ñu yëkkati ne yow yaa ko wax, yow waxoo ko personnellement.
Xam nga man moom lu ma wax dama koy assumer. Man kenn xamewu ma man te bu waaf dellutu ginnaaw. Damay live, man li ma wax sama live man la engagé. Nit tey bu ñëw ut ubbi gémmiñam wax la mu wax moom la engagé. Mais li ma metti mooy Fouta Tampi dafa ne Astou Dione amul ndaw di wax ba tey sànq am ku ne frère am la woo ma, donc commencé di wax ma coupé ko, parce que man Astou Dione dama ne ko sa yar ak sa dal moo tax ma ànd ak yow, moo tax nga neex ma. Kenn mësulaa gis ci politique, politico da nga yor sa métier, yaa ngi door dugg ci sëy, bul jéem a indi sa bopp coow, bul indi, bul dugg ci oto yu yàqu yi. Loolu am naa droit wax ko non, parce que nag man nit laa te ci Sénégal dama cee bokk. Bu ñu ko doon séddale tey ñeenti part ba juróomi part dinaa ko am. Mais tey dama gis waa Pastef, est Pastef sax laay wax, xam nga ñoom fi ñu nekk ñoom seen xol dafa jeex, mais dañoo gi jël loolu ku nekk di ci wax. Fouta Tampi moo ne Astou Dione amul ndaw, Cheikh Yérim Seck moo ko wax, Cheikh Yérim Seck da ko fay xaalis pour mu taxaw mu waxal ko. Xeetu Cheikh Yérim Seck yëpp bu ñu leen tegoon mënuñu maa jënd. Man jënd xam nga fu ma doon gën a neexee ci waa Pastef ñoom. Fii ñiy toog fii la Ousmane Sonko toogoon ànd ak Birame Souleye Diop. Su ma neexoon boobu mu fi ñëwee ba mun naa nekkul Fouta Tampi, Sénégal Tampi la, ñu tàllal ma loxo ba bi nga xamante ne bu ñuy def sax xam nga M24 fee ne ci as lii bi nu de terrain Grand Yoff bi ñu woowoon ma, ma dem fa. Bu ma neexoon boobu laay ànd ak Pastef, mais ànduma ak ñoom. Ku ma xam 2009 ba tey maa ngi ci APR, Alliance pour la République, mosuma transhumé. Bu ma ko naree sax defaguma ko. Kon man moom mënuñu maa gàkkal. Biñ ma dalee wax dañ may fay, dañ may fay ba tey. Waxoon nañ ma fi nguur gi daf maa jox 100 millions, jox ma kër, jox ma oto. Xool leen samay photo yi nu ñu mel, yéen a fi ne ñëw ngeen gis ngeen. Xool leen sama dëkkuwaay. Ku ñu fay 100 millions mbaa ñu jox la kër, doo toog di am problème location bañ ne ma damay taxaw di yalwaan. D'accord naa taxaw tàllal sama loxo ne masata lu waaye am dimbaleen Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Waaye doo mës a dégg bi ma dalee politique ba tey, doo mës a dégg fu ma nit di joxoñee baaraamu tuuma ne fekk nañ ko fañ ko war a fekk, wala def na lii, wala xaaroon nañ ko si moom, wala xalaatoo naa mën naa def lii. Maa ngi sama ngor ak sama dignité. Benn rek lañ yor lu ñuy wax mooy sa doom ji, sa doom ji. Man d'accord naa nag leen, xam nga man dara mënatuma saf. Gis naa lépp, man bañ naa ko, man maa ñàkk jom, mais damay araftu ñëpp. Am na parfois dañ naan sénégalais bu xamee sa faiblesse da ciy jaar pour dal la. Man yooyu yëngalu ma, damay arrêté ñëpp. Ñi may arrêté mooy maay politique, man maa opté politique, maay femme publique. Lu waay neex teg ko sama der, lu waay neex wax ma, ma encaissé. Sama diggante ak sama doom, sama diggante ak sama doom la. Mayetuma mbindaafon, je dis bien mbindaafon ci kaw suuf bu Yàlla sàkk mu muy xas di jaar sama doom di ko xas. Mayetuma ko kenn, kenn, kenn ci kaw suuf mayetuma ko ku mu mënti doon. Ndax na sama doom melu fi nu fi doom melut. Xëy na li mu doon fa doomu Fatimata Ndiaye Fouta Tampi moo dérangé ñu bari, moo tax nit ñi comme te jéem nañoo xool, monté nañ ay photo, monté nañ lu ne, ay audio lu ne, jéem nañ lu ne, mënuñoo fexe ba éteindre Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Doomam di xale, ñu jéem koo manipuler, mu génn mu wax. Mais ban kër moo fi amul problème bu wax ak bu waxul? Président Macky Sall sax parfois li moom day yëngu, këram day yëngu asama ak man. Mais loolu du raison pour que sa doom dafa mel nii, sa doom dafa mel nii. Sama doom melu fi nu fi doom melu. Ku nekk da ngay ñaan Yàlla bu doon sa sagolo, boo juree doom, dooma lay gën. Ko de ku sañoon boo juree doom, sa doom mooy jël pecc doom yi. Mais nag l'homme propose Dieu dispose. Man damaa am ngërëmal ndey, barke yonente Yàlla Muhammad, damaa am ngërëmal ndey ba suma takk ba suma sangu. Lu ma am sama njaboot la, lu ma am sama famille, ma am sama yaay gërëm ma lool.
Sama famille gërëm ma loolu, mais léegi sama doom, doomu Fatimata Ndiaye Fouta Tampi la. Donc am na fougue de jeunesse dal na ko. Lu mu li ko dal dal na ñëpp, jombul kenn. Te kër gu ne mu nga fa. Loolu war naa mën a tax ñu jël sama doom di ko teg ci réseaux sociaux yi. Sa doom ma mel maytuma ko min naa fa. Ku mu mënti doon rek, wax ma man, dalal sama kaw, saaga ma, traité ma de caga, traité ma de tukkat, traité ma de naankat, mais sama doom, on ne touche pas sama doom. Kenn du ko laalti. Loolu daal bëggoon naa ko leeral.
Après vidéo yi bu mu viralee, nga wax ci loo xam ne c'est vraiment intime, parce que mariage la bu amoon ba amatul. Est-ce que jàppoo ni ni mu intime nga wax ci réseaux sociaux yi et puis nga def ci live, moo waral nit ñi ne kii warul woon jox moral kenn, moo tax ñuy indiwaat vidéo yu njëkk yooyu nga xam ni sa doom peut-être amoon ngeen jaaru altercation bu mel noonu? Yan retombées nga ci am? Est-ce que da nga ci am ay ku mel ni Cheikh Yérim daf la mu woo par exemple, wala mu message la, wala ku mel ni Astou Dione mu woo la, wala mu message la, wala famille bi, ba mu jaral la nga woo presse bi tey pour wax ci propos yi nga wax?
Mosuma wax ak Serigne Seck. Mosuma koo tëg bët jaxran. Mosuma wax ak Astou Dione, mosuma koo tëg bët jaxran. Yàllaa tax may fa pare bul ne lu mu doon privé ma génne ko public, génne ma ko public. Astou Dione moo ko génnee public.
Ah bon?
Non, non, soyons clairs, man du ma génnee public, ndax man sama kër gi rek ay problème ma fi ne. Ku nekk boo nee ni sëriñ du am nga loo war a wax. Ku nekk li ne sa kër doy na la.
Astou da ko
Wuy ma, Astou moo bindoon ci mairie Facebook am, dellu dindiwaat. Astou moo xam ne am na beneen jëkkër. Astou moo xam ne beneen jëkkëram bi c'est un taré. Astou moo xam ne beneen jëkkëram la mu foogoon ci moom fekk ko ci moom. Wax ko ba pare supprimer ko. Moo laa Morgan jëlaat. Génn wax live ci. Ñeneen ak ñeneen wax ci. Ma ne ko Astou, bu dugg ci oto yu yàqu yi. Man bi ma duggee conseil laa doon def sama live.
C'était pour conseiller ko quoi.
Parce que man nag yéen melu ma neen ba war a fa mën a xas nit. Mbaa may wax war a mën a wax nit ne ko def nga lii wala def nga lii. Man li may defa gën a yées, kenn da koo xamul rek. Kon boog man du ma wax kenn nii, parce que Astou, elle a ses raisons. Moo Cheikh Yérim Seck ba ñuy bëggante ba takk di am, yëguma, yëguma, kenn yëgul. Ba sëy ba tasee, Cheikh Yérim Seck ba mu toogee def point de presse, ngeen woo ko, ngeen laaj ko ci lu mu leen wax, dafa bàyyi Astou Dione këram. Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne mooy ndendu mbind, mas ngeen koo dégg mu prononcé aussi mbaa mu wax ci? Comprendre nga? Astou bi mu bindee ci biir Facebook am, dafa bind ba pare supprimer, dindi ko. Waaye léegi bi mu ko dindee, moo laa mër gën wax ci. Am yu mu wax ne di moo tax mu Cheikh mu bàyyi Cheikh Yérim Seck, amaan na beneen jëkkër. Ñu ne maam seet ne kër bi ko Cheikh Yérim ak appartement bi ko Cheikh Yérim Seck jëndaloon, ca la duggal jaba jëkkëram. Oto ba ko Cheikh Yérim Seck duggaloon, ca la jox jëkkëram mu ciy dawal. Waaw, man waruma mën a taxaw ne ko Astou, bul dugg ci yii. Xale bu ndaw nga, bu nangu ñu lay yàqal, fukki sal sa liggéey, sëy bu bees doo ko dugg ak wax, talal sa jëkkër. Xale bu man li tax ma naw la, xale bu yor nga, te dama koo naw ndax yaroon, mosuma koo dégg ci ay détails. Waa léegi ma wax lii rek, war naa mën a tax rek koo xamante ne tekki woo dara, nga war a xam ne Sénégal gi yëpp bu taxawoon di xas benn doomu aadama boo xam ne tekkiwul dara, yow waroo wax, dangaa war a noppi. Yow koo xamante ne sa jëkkër nga sëy ak moom, nee nga danga koo dalaa takk ci sunna ak farata, nga mu duggal la ci kër, war a mën a génn pare ci yow li nga xamante ne moom mooy sa ay dem bureau, am lu mu fàtte ci yow, war a ñibbi këram, jaaraat sa biir kër pour jël la mu fàtte, ñëw fekk sa gardien wu joolaa sa kaw lal yaag moom. Kooku war naa mën a xas kenn. Ba nga gisee sa jëkkër tiit ne da nga koo yónni woon ndox, mu andil la ndox bi, mu ne nga ne ko may ma ci, jox ma ci benn bouteille, nekk bi mu la joxee bouteille bi dafa am lu mu ci def. Waa kooku war naa mën a xas nit. Koo xamante ne sa jëkkër nee nga dangaa am doom ba ngénte, mu ne la bañu ma ne nee nga maa la ëmbal, d'accord naa, waaye balaa maa nangu doom ba koy jox sama sant, dañuy dem ñu defi test paternité. Kooku war naa mën a lii kenn. Ku taxaw ne sama yaay ku bon la, sama yaay mooy sama noonu, ñëpp ñëpp gis nañ ko, ku waxal yàlla, sama yaay moo ma teg li ma wax lu bon sa yaay, kooku war naa mën a taxaw naa man lay xas, man mi am ngërëmal de, wala man war naa mën a wax dara na wax. Ok, anyway, tey bu ñuy wax ci matière doom, moom warul wax, parce que xam nga lu tax palmarès moo de gën a riche Balla Gaye, Modou Lo day toog.
Moom c'est qui?
Moom mooy Nabou Dash. Man je man non duma nëbbatu man.
Diagne, Diagne, bala ñoo dugg foofu noonu lu sori ci kaawu Nabou Dash bi, nañ ñëw tuuti ci Astou Dione, parce que dafa moom dañ da doon conseiller ki nga xamante ni moo di Astou Dione. En tant que jigéen, yaakaar naa bu fekkee da ngay def live, di góor dugg di yàq deru jigéen, yaakaar naa ni conseil bi ëppoon mooy nga arrêté ki nga xamante ni moo doon dugg di wax naan Astou Dione amul ndaw. Mais pourquoi nga bàyyi ko ba mu wax ba jeex, ba Sénégalais yi tey retourné wax ji tegaat ko sa kaw?
Dama ne la sama live la dugg. Yow da ngay invité nit mu toog, nga am question boo ko posé, mu tontooloo neneen te doo ko recadré, parce que moom la engagé. Yow li nga am mooy posé wu sa question. Moom ab tontoom ci gémmiñam la génne, donte yaa moom sa télé. Kooku ci làmmiñam la génne, moom la concerné, concerné wu ma.
Mais jàppoon ni tamit da nga ko waroon dagg bi muy
Dama ne la du ma ko dagg. Xam nga lu tax du ma ko dagg? Ndax fii nag yéen ñi ñëpp visibilité ngeen di wut.
Bien sûr.
Nit ki fu mu tàngee fu ne da nga koy déglu. Waaw wala déet? Dafa wax ay waxam, moom la engagé, du ma ko dagg. Moom mi ko wax moom la engagé. Man li ma wax man la engagé. Mënumaa xam sama gént, xam géntu keneen. Man sama bopp laa di jënti. L'essentiel man génnu sama gémmiñ. L'essentiel man waxuma ko. L'essentiel man duma ku ñuy jënd wala ku ñuy yónni naan demal nga wax lii. Man maa gis su ma war a wax ma wax ko. Man nguuru Macky Sall gi si kan laa dalu? Ku ci teggeekul yoon teg naa la ci yoon wax la. Kon man suñ ma doon jënd du demee nii. Loolu kon ay wax yu yàqu la. Góor la moo xam moo ko wax, moo xam xëy na am na ay raison wala am na fu mu ko teg. Boo leen ko gisee mën ngeen koo oo ngeen laaj ko fu mu ko teg. Waaw.
Yaa ngi wax tout à l'heure sa doom maytoo Minda Fun pour mu wax ci. Dafa mel ni ci question bi nga jëm sànq bi la jaaññaar dugal ne la ndax Nabou Dash ngay waxal. Gis nañ benn vidéo muy laajte war leen.
Fu mu ne moom na wone baayam bi ko jur fu mu ne, taawam bu góor boobu noonu nekk ci kër gi na wone baayam fu mu ne, na wone doomam bu mujj bi baayam mooy kan. Kon sama doom fu mu war a ne mu nga fa.
Ok, kon
te soriwu leen fenn nag fi ngeen ne.
Ok, kon tu veux dire Que ni Nabou Dash doomam jooju nga xamante ni moo nekk ci biir kër gi xamul kan mooy baayam.
Waa kay. Déggoo li ma la wax, damay Nabou Dash moom xamul kuy baayam benn, ñaar taawam bu góor bi ne ci kër gi xamul baayam, bu doom bu mujj bi mu juddu nii te mu ne woon ci buumu seel la nekk, ki ko boo ki mu doon seel nee na ko bañ ñu ma ne ëmb nga, bañ ñu ma ne nga wësi nga, waaye balaa maa nangu ne maa ko jur nañ def test paternité.
Ngente na ko.
Déggoo li ma la wax de.
Kon nañ def test paternité.
Waaw, déggoo li ma la wax de. Ñoo ne xam nga day bu dee da ngeen koy ndànk-ndànk rek, tempo tempo.
Vas-y.
Temps rek laa am. Benn dem wuyu ma.
C'est bon, vas-y.
Mais ngénte na ko.
Waaw.
Da ngaa jàpp ne dafa def test de paternité ba pare door ko ngénte.
Ku ko ngénte? Kan moo ngénte?
Jëkkër ji.
Yow leer na la jëkkër jee ngénte.
Mais
Waaw, wuyu ma, ya nga foon. Waa kay, merci beaucoup. Bi ngeen fa nekkee jëkkër ji yenu naax yéen ba ngoon.
Non, suba gi lañ ko gis.
Waa Wax ma li ma wax si live bi moom laa leen di waxaat fi.
après jëkkër mi fa la ñeent.
Dama ne leen wax naa po ñaan ñaanoon naa leen ko ne leen yéen journalistes yi fa nekkoon, dama leen di ñaan ngeen wax ma ndax ki nga xamante ne mooy Mergane, ndax ngeen te Nabou Dash yendu na fa ba ngoon. Xam nga ko fa tax dem? Yaayu Nabou Dash moo dem ba fi nga xam ne mooy bureau mu ne fa, mais nanguwul mu yéeg. Gardien bi ne ko dem na, mu ne ko naka la demee te otoom ne fi? Mu ne ko dafa ànd ak xaritam dugg ci oto dem new fi. Mu dem këram far kooku jógee woon sport gis ko ci bunt bi, mu wax tàntu ku jigéen ki muy ñaan bay watatu.
Yaay Nabou.
Waaw, kooku ne ko dinaa ñëw ndax yow, ndax nag ku góor ki tamit ku baax la. Moom moo tax ñu xam ku góor ki. Ku góor ki yàgg na ci Sénégal, yàgg liggéey, mais kenn mës ko woon wax jàkk. Ba mu duggee ci moom lañ ko xam, mu rëccu lu bari. Wax kay.
D'accord Fatmata, mais gis nañ ne ni aussi jamono jii nii, parce que sànq yaa ngi koy wax nga ne léegi dootoo mayte kenn, comme boog tey nga jotee ak nit nga siy may muy tudd ki nga xamante ne ni moom mooy sa doom. Mais tey lan moo tax depuis lors à chaque fois boo génnee dañ ko siy tudd, nangoo réagir, nga bàyyi ba heure bi, lan la?
Waa, xam nga ndax lan la? Xam nga sénégalais boo ko nee bëgguma lii, ci loolu lay bëgg à chaque fois di ci dem ak yow di ci wax pour foog ne mën naa laa déstabiliser wala mën na laa laal. Sama doom, sama doom la. Bi ma koy ëmb sénégalais yi xamuñu ko, bi ma koy wasin sénégalais yi xamuñu ko, ba mu toll ni mu toll sénégalais yi xamuñu ko. Sama doom, dama lay laaj boobu ba tey ay yéen journalistes yi am ngeen foo leen ko gis wala am ngeen foo leen ko dégg ba ci réseaux sociaux yi gis ngeen ko ci? Da ngeen xam ci lu mu ne? Kenn xamu ko, xam nga. Kon boog damaa bëgg man sama famille dañ ko ciy génne. Man la nañ ma wax lu leen neex, nañ ma jëf lu leen neex. Bu ma yéexee tamit léegi laay door a jël lengay mayeetuma kenn laa la wax, kenn ku mu mënti doon. Journaliste sax dama posé ti question sama doom, waxatuma la ka nit di toog di wax di laay fa sama doom. Ku ko def ku ne loo gis man la, dawatuma ci dara. Waaw.
Yow ak Nabou Dash da ngeen am ay contentieux, dafa mel ni, parce que li nga dafa mel ni da nga ko dencoon sa biir xol, garder ko foofu.
Non, du question contentieux. Xam nga luy problème bi? Xam nga benn moom dafa fayoon, dañ ko écrasé woon, law bem bee ko écrasé woon ba mu yegg teer, kenn déggatu ko woon fenn. Beneen bi mooy ki ko yónni moom doomu ndeyam Kol Crési bu amee fit wala mu am sañ-sañ, man dama koo défier, defal ko live yi saf sàpp. Du ma nëbb li muy Gabriel Kane. Bu amee fit wala sañ-sañ, man maa wax ak moom, na doon jigéen. Astafurlaa, man de xam naa ne sax jigéen laa, moom nag jigéenam wóoruma, may ma rek ba ma pare, jigéenam wóoruma. Bu amee fit mbaa mu am sañ-sañ muy jigéen dëgg-dëgg, ndax wóoruma nag jigéenam, sama jigéenam a wóor bosam wóoruma ndax moom la wala déet, na génn jàkkaarloog man. Bi ma dalee wax ba tey waxul, jaru muy dem di làqatu ci ay ginnaaw nit wala pour nit ñooñu nañ ko waxal. Man ki muy waxal nii maa ko mën 40 000 fois. Kii duma moromam, xam nga tey dafa waaf, duma moromam.
Ok, kon da nga jàpp
Lu tax nga ne Gabriel Kane moom moo làkkatu si ginnaaw Nabou?
Parce que moo la xam nga moo làq si ginnaaw Nabou Dash. Xam nga ndax lan? Xam nga Cheikh Yérim Seck, Gabriel Kane boo ko laajee koo bañ mën la Cheikh Yérim Seck.
Xam nga livre Cheikh Yérim Seck bi, Cheikh Yérim Seck da ko cee bind ne moom dafa jëloon Adji Raby Sarr di ko commercer. Loolu metti ko. Am na yeneen dëgg yoo xam ne bëgguma ko wax, vie privée wu jàmbur la. Man dama koo taxaw làngal ko, génne ay mbootam yëpp ak ni mu doon jëli jee xaalis ak nu mu ko doon jëlee ci turu Adji Raby Sarr ak la mu doon jox Adji Raby Sarr par weer ak nu mu demee lépp. Mosula ŋaang tonton parce que xam na ma duma moroomam. Dama koy écraser en une minute. Te nag ay dossiers lu lourd laa yor ci moom. Waaye léegi kooku bu ragalee wax ak man, moom Nabou Dash mu ne moom mooy pël pëng jéegu ñay. Mu fekk fi xale bu pare bi nga xamante ne daa jël jomam rek ruy ko naan ba géex. Mu ne man lay tendance. Dootu ko defati. Naan Gabriel Kane naa assumé. Na ñëw jàkkaarloog man. Boobu ba tey nangu la jàkkaarloog, jarul muy nëbbatu. Amul sens, na ñëw, maa ngi.
D'accord. Waaw, mais aussi Fatmata, est-ce que tey jaroon na yow ak Nabou Dash ngeen nekk ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk di ci yàkkante, parce que tout en sachant que ni yéen coow li muy yow di moom, yéen ñaar ñëpp seen yoon newu ci. Lan moo waral tey yàkkante bi ngeen xaar ba heure bii nii ku nekk di yàkkal sa morom, comme boog lu waay xam yàq ko sa morom?
Waaye xam nga Sénégal moom leen ay problème, xamuñu ko tooñ, ku fayu lañ xam. Nabou Dash, même bu ma duggee coow li sama yoon new si, yoonam nekku si, d'accord, ok, ñu ñaar suñu yoon new si. Xëy na rëy làmmiñ ñu ci dugal. Waaye moom bu génnee buy wax, na wax ak man, na yem ci man.
Mais est-ce que lim la xamalul Est-ce que lim la xamalul dara tamit moom mu tax mu jaax sa doom?
Mais Nabou lu ma xamal? Waaye léegi bu ma xamalul dara mu jaar sama doom, man mi ko xamal du ma wax. Wala damay toog courage bara bàyyi Nabou di wax. Nabou man ba tey waxuma di, dama ko doon nuyu rek. Yonente Yàlla Muhammad daal la giñal, ba tey waxuma Nabou dara.
Mas ngeen gisante?
Waaw, gis na ñaari yoon. Dem këram, dem na parce que kii tasax moom, ki mu tasal sama papa la, sama xarit la. Ba fa kooku jógee, man sama tànk dëggu fa. Dama yor numéro, masuma koo woo. Nabou man dinaa ko woo mu yor samay message te Nabou du ko génne. Nabou dafa ma mayoon 24 heures. Xam nga lu ma la soxna si, man xam nga lu ma gën a bañ sama aduna, ku may défier bala dima may ultimatum. Man boo ko defee rek mooy am nga problème. Te man danga ma jaral, même bu fekkoon ne damay aw ma dara de, même bu ma jaralee man ma jël sama bopp, jaay sama bopp pour uniquement ma am ci yooyu information, dama lay am ci yooyu information te bu ma génnee dama lay écraser. Koo mënti doon.
D'accord, mais moom aussi gis nañ ni woo na la appel mais nangoo ko jël parce que da nga def live ba pare toog nga ne ko Nabou Dash, sànq yaa ma doon woo, lan nga ma doon doyee? Mais yow te lan moo tax?
Non, waxuma ko la nga ma doon doyee, déedéet. Bul yàq samay wax, bëgguma loolu. Ku yàq samay wax danga koy defar.
D'accord, lan nga ko wax?
Dafa ma woo, ma gis appelam, ma ne ko dafa juum, erreur la, jëluma ko. Man munoo guerre ak man ci réseaux sociaux. Dafa live ba live am dafa jeex tak, parce que man buy live damaa dugg ci page dama koo aimé, def cloche de notification. Tey bi muy live maa ngi ci biir live am. Man damay déglu Nabou parce que man bu may guerre ak yow, man du ma la déglu, du ma déglu ay extrait. Man damay toog déglu la ba nga jeex. Dama dugg live am mu pare, may solu parce que dama gis mu sol bleu, ma ne xaaral ma jàppale ko, ma wër sama armoire, Yàlla may ma ci xaritu mbubb la, ma def ko du bleu sur du bleu. Ma ne naa jàkkaarloog moom. Ma fi may toogee avant ma taal live, ma gis mu woo ma, ma ne ko dangaa jum, lu ma la jël. Ka affaire bi réseau, guerre réseaux sociaux la, guerre ba kay ci réseaux sociaux yi lay pare. Boo ma woowee lu may wax, lan la may wax? Bi mu paree nag, ah, woo nañ ma ba ci ndeyam di bëgg ma bàyyi wax ji, ma ne ko duma ko ba. Moo joxe sifflet de départ bi, mais arrivé bi man la. Instant yi maa yor volant bi, maay dawal, te fu ma bëggul a freiner, bëgguma faa def station, du ma fa stationné. Maay dawal fi ma toll nii.
Yaay Nabou daf la woo pour nga bàyyi coow.
Waaw, ma coupé ko, ma ne ko mère coupé, du ma wax ak yow. Nee na man la yaayu Nabou. Ma ne ko, mu ne ma sama doom nga, dama laa yàgg suivre, xale bu ba ni. Ma ne ko wax, ma ne ko mère coupé, nangu ma ko wax, du ma wax ak moom, xam nga day enregistré ou pas.
Ma ne koon tontu.
Mais lan moo tax yow bëggoo coow li fay?
Déglu ko rek.
Xam nga tax bëgguma coow li fay? Dafa ne ma may na ma 24 heures. Maag Yérim Seck.
Mais jàll na.
Wuy ma, lu jàll na. Waaye dafa wax, dafa am ay preuve. Preuve, déggoo li ma la wax?
Dégg naa bu baax.
Déggoo ma, dafa ne moom bu duggee ci guerre gi, guerre gi day jeex. Am naa problème te man moom guerram du jeex. Moom moo ma déclaré guerre.
D'accord.
Ah, man nag damay Poutine. Ku ma déclaré guerre, ku ne ma riposté.
Mais tey Waajuram bu jigéen bu demee tey ba woo la, est-ce que jarul woon tamit?
Est-ce que waajuram bu jigéen bi mu may woo jaru, xaw ma ndax moom la nag wala du moom. Waaye nee na waajuram bu jigéen bi laa ma ñu mbir dafa tax. Dama ne waajuram jigéen bu demee ba may woo, xanaa daa mënu dara si dama doomam.
Mais est-ce que dalul ci moom ba pare?
Ba loolu amatul sens. Déggoo li ma la wax? Man bu fekkoon ne xeexu mbedd la, mën naa cee pare. Waaye woo ma ci xeexu réseaux sociaux, waxatuma la kaa man ku ma xamal, ma xamal la yor say dossier, nga may woo ci guerre réseaux sociaux. Ah déedéet nag, su ma génn rek nga xam.
Ok Fouta, damay ñëwaat tuuti rebondir ci Astou Dione. Sa rakk la. Mu doon nit koo xamante ni mosuñu koo dégg ci benn détail. Est-ce que avant nga doon def live, jéem nga essayer joindre ko pour ne ko wax ji, peut-être comme na nga nekkoon say tas, amaan nga borom kër, jërul ngay dugg ci yenn détail? Est-ce que tu l'as appelé au téléphone?
Mosuma koo woo.
Je l'ai jamais vu nii woo ko. Man Yàlla Yàlla dëgg la bëgg. Boo gisee ma wax ci laa la wax. Waa Pastef ñoo jël coowal Astou Dione wax ci Astou Dione bi maam seen waxee moo laa moo gën wax kii nu mu tuddati kii ku bugguma wax ju ñaay koo nekk États-Unis, borom benn bi rek ki ne États-Unis waaye di naka.
Influenceur la.
Mooy yow borom benn bi rek ki yor benn kii.
Benn lan ma?
Benn donj bi ne États-Unis.
Ah ok, Adamo.
Déet déet.
Kat.
Tunkara.
Ah, Tunkara.
Waa kay, merci. Bi ñooñu génnee di wax. Benn donj.
Benn la.
Donj.
Luy loolu?
Donj boobu dama kii sama sama kilifa dafee ne moo tax bàyyi leen noonu, am problème.
Waaw, léegi
Léegi moo ñooñu bu ñu waxee ku nekk di wax ba ci live moom Astou Dione dafa yor plateforme parce que day bind ci Facebook et tout. Jaañaar bul déranger sama émission bi, dégg nga. Dafa nekk di def, dafa yor plateforme am yëpp. Mënoon na woon a bind ci plateforme am ne arrêté yéen ñii di wax, yónniwuma leen. Sama problème war ka sama vie privée dugal ma ci kenn. Ku ma gis di nga wax ci di nga xam. Astou Dione bu waxoon loolu, bu bëggoon wax ji fay, est-ce que du bind loolu? Wa ilaa mu yónnee wala ni muy toogee toog ci télé di def matinal, mu ne leen carrément: arrêtez ce que vous faites, yéen ñëpp laa wax. Sa bu kenn tuddati sama tur, ku ko tuddee sama tur dinaa la yóbbu yoon. Kuy ñemeeti wax.
Kon day jeex.
Kon wax ji du jeex. Est-ce que Astou Dione def na loolu?
Waaw, d'accord, moom xëy na xelam àggul foofu, mais yow mi nga xamante ni yaa ko mat, yaa ko jiitu ci àdduna, est-ce que bi nga gisee loolu tey jii nga ni jigéen nga, da ngay defar te aussi conseil nga ko doon jox, est-ce que waroon jël sa téléphone nga lijjanti numéro ne ko Astou kat lii may gis?
Maa ngee numéro.
Waaw, lu tax woowoo ko man?
Waa leen nag, waa nag, waa nag, waa nag, waa nag, xanaa Sénégal gi moom dëkk bu naq neex a dundal te naqaree deewe. Yow Astou Dione ma jël sama téléphone naan maa ngi koy woo naan kaan lii, kon xanaa man kon bu ma saagaan ndey mbaa mu wax ma dara, xanaa ma waane. Dama ne la.
Mais yow yaa
Déggoo ma de man.
Yaa doon def live.
Wuy ma, man damay def live, dama ne man li ma wax lu leer la. Bu ne bàyyi leen di yàq sama wax yéen journaliste yi, bàyyi leen ruube gi. Ruube gi ngeen bañ. Man gis nga Astou Dione bi mu dasee Cheikh Yérim Seck ba tey mos ngeen dégg ma ŋànk ci mbaa ma yàbb ci. C'est la première fois man li nga may gis bu dul politique ma defante. Man du ma bëgg di dugg ci vie privée wu jàmbur. Sama kenn mësul a gis ma dugg ci vie privée wu jàmbur, mais dafa fekk ni ay nit ñu ngi ciy live di wax. Bi ma gisee nit ñi di live di wax, ma génn du ko def conseil, donte nag woowu ma ko. Su ma waxee loolu, saaguma ko, xasuma ko, lijjantiwuma du ñu xamante, lijjantiwuma lu indi problème. Dama doon wax rek parce que nag man doo jigéen réseaux sociaux laa de. Sama àdduna yëpp sama réseaux sociaux la. Doom jooyul, jëkkër laajul njël. Woowu ma ko, lu tax ma koy woo?
Kon da nga gis ñeneen ñuy live moo tax yow
Nit ñee live wax ci da sëy bi, sëy bu bees bi, wax na Cheikh Yérim Seck nii tanaa di wax. Comprendre nga yooyu noonu Astou Dione waru ko woon a mën a wax bu nekkee moo ko wax.
Mais est-ce que moo
Parce que moo laa neen asoo ko yónni te moo laa man nag moom, est-ce que sax moo laa la tudd? Ndax moo laa ay wax moom du ma ko dóore sama doom, ay waxam moom du ma sax tardé di ko tontu.
Mais est-ce que kon jaroon na ngay live?
Lu tax waay nag ay waay ay waay Samba Ay waay Samba, waaw, lu tax ba tax ba dama live yéen rek actualité nañu di wax, du ma wax.
Puisque doo gëm waxu Mollah.
Xanaa man amatuma ba baat seen dëkk bi nag, dama ciy wax ba mu neex. Du ma wax nag lu ma koy duggale, du ma wax lu ma koy affoncé, ndax jigéen laa. Muy jigéen te rakk la, maa ko mag fuuf, rakk la. Kon boog dama koy wax rek li nga xam ne mooy sama xel gu gàtt. Mu amaana mu dégg, amaana mu bañ a dégg. Du ma ko wax ne lu ma ko war a wax, waaye nag lu tax ma koy wax pour la ma ko sekk ak moom. Arrêté leen, bu ko amaat question ñëwal.
Mais aussi Fatmata.